Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Voilà, courrier AdSense bu ñëwee ñu def vidéo. Am na courrier yu xaw a bëri nag yu fi ñëw. Voilà, bi nga xam ne moo si jiitu muy Baye Modou Guèye. Baye Modou Guèye, sa courrier AdSense ñëw na. Voilà, ak bi si topp di Moustapha Sey. Moustapha Sey, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp di Ablaye Anne. Ablaye Anne Xasida, sa courrier ñëw na. Waaye yow yàkkamtoon nga courrier bi, daa mel ni Ablaye Anne, ñu ngi koy ziar. Ibrahima Diouf, sa courrier AdSense ñëw na tamit. Ak Samba Sarr. Samba Sarr, sa courrier AdSense ñëw na fii. Mouhamadou Oumar Diallo. Mouhamadou Oumar Diallo, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mamadou Dieng. Mamadou Dieng, sa courrier AdSense ñëw na. Cheikh Tidiane Tall, non, astafurlah, Cheikh Tidiane Fall. Cheikh Tidiane Fall, sa courrier AdSense ñëw na. Edouard Bougar Diouf. Edouard Bougar Diouf, sa courrier AdSense ñëw na. Amadou Diaw. Amadou Diaw, sa courrier AdSense ñëw na. Voilà, yooyu mooy nga moo mujjee ñëw. Am na yoo xam nag moom xawoon na yàgg fële, mais comme dañoo defoon ay boycott waa parcelle, moo tax ma gëjoon fa. Léegi ñu commencé waat nag di ko dugal ci boîte bi. Voilà, yii moom parcelle la ñëwoon quoi. Sëriñ Abdou Khader Dieng. Sëriñ Abdou Khader Dieng, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Africa Nit Family. Africa Nit Family, Nité TV la si bind, bindul tur nag, Nité TV, sa courrier AdSense ñëw na. Badara Ndaw. Badara Ndaw, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Omar Sow. Omar Sow. Omar Sow, sa courrier AdSense ñëw na. Codé Ndiaye. Codé Ndiaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Daouda Sey. Daouda Sey, sa courrier AdSense ñëw na. Ousseynou Thioune. Ousseynou Thioune, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mamadou Mbeng. Mamadou Mbeng, sa courrier AdSense kazalika. Ak Mohamed Ndiaye, waxoon naa ko sànq, dafa répété deux fois. Omar Sow moom tam dafa répété, dañoo demandé ñëwul, ñu demandé waat, moo tax courrier répété deux fois. Voilà, muy Omar Sow ak Mohamed Ndiaye. Voilà, am na tam benn comme lettre bu fi ñëwaat, même chose rek, compte bancaire. Xam naa tam ñu waxaat ko, comme ñëw na ñëwaat beneen, ñëwaat na tamit, ñu fàttali rek, comme moom duñ fay dara ci fàttali bi, ñu fàttali rek. Voilà, mu ngoog. Voilà, ma def ko ni mu feeñ. Waaw, muy chèque AdSense. Chèque AdSense la. Kii tamit dafa def paiement bi, dafa dem def li nga xamante ni moom mooy paiement par chèque, muy Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye, paiement par chèque la def. Léegi chèque bi ñëw na. Voilà, mais comme li ñu ci waxoon, doo ko mën a retirer, da nga koy def rek peut-être souvenir AdSense, au moins mu nekk, voilà, souvenir la tamit. Voilà, parce que affaire yi tamit léeg-léeg boo demee ba fii ak 10 ans ci kanam ngay fàttali ko naan 10 ans ci ginnaaw nangam nangam. Parce que maa ngi fàttali ko courrier AdSense bi ma njëkk a jot, war na def ay 13 ans ci ginnaaw. Waaw, mi ngi ma garder ba léegi. Voilà, mu nekk souvenir suñu ay début ci YouTube. Voilà, yàgg na. Ñi leen di am na lan leen ma leen bon ba bëgg wax de, yaakaar naa. Voilà, li ma bëggoon wax mooy lu jëm ci li nga am mooy AdSense yi, validation yi. Voilà, loolu moo nekkoon sama xel, ma bëgg ko fàtte. Parce que comme ni ngeen ko xamee, dafa am jafe-jafe ci code secret yi ba léegi nag. Problème bi réglé gul. Problème bi nag fii ci Sénégal la. Voilà, ci Sénégal la. Xam naa du ñu indexé kenn personnellement di ko tooñ, mais waa Sénégal fii ñoo def yëf yi. Voilà, xam naa tam dinaa taay nekk tam di sànni gars yi xeer, parce que du ko jar, parce que loolu tam tax affaire yi saafara. Mais li ci am solo mooy problème bi fii au niveau local la, fii ci Sénégal la. Ñoo tax problème yi Sénégalais yi mënatuñu jot code, mënatuñu créer ay compte AdSense. Loolu fii décision bi fii lañ ko jëlee ci Sénégal pour bloquer SMS. Voilà, parce que Google nee nañ du ñoom, kon yëf yi fii la. Voilà, léegi nag ñu bëri ñu ngi toll ci monétisation, mënuñu def li nga xamante ni mooy seen monétisation, parce que amuñu possibilité créer AdSense fii ci Sénégal. Te comme ni ma ko expliqué woon, soo créé beneen AdSense, bu dee Google bi, mun nga def contournement ba créer compte Google, utiliser jot ay code ci yeneen numéro, yeneen dëkk, donte yaa ngi Sénégal. Mais bu dee AdSense, boo defee contournement boobu, dafay gën a compliquer sa situation. Loolu ni da ngaa am koo xam ku nekk extérieur mu faciliter la loolu. Semaine bi passé, am na koo xam dama ko doon demander monétisation, mais moom bi ma nekk nag AdSense moom mënoo ko créer fii. Ma ne ko su fekkee da nga am koo xam extérieur, mu ne ma si am na sama xarit bi nekk Espagne. Mu wax ko, mu ne ma wax na ko xaritam bi nekk Espagne, xarit bi d'accord pour mu utiliser numéro téléphone am pour jot code. Ma ne ko nag du yem foofu rek, nekkul numéro rek, parce que tamit sa xarit boobu dañuy soxla adresse am, parce que dañ la war a envoyer sa courrier. Boo xasee ne AdSense bi Espagne la nekk, courrier bi Espagne lay ñëw, compte bancaire bi nga ci war a pour fay ko Espagne la war a nekk. Léegi mu wax ko xarit bi, xarit bi d'accord, jox ma adresse am, ma defal ko adresse bi, comprendre nga?
Voilà, ba monétisation bi jàll na, automatiquement da dugal rek mu jàll sans problème. Comme fii ni mu doon jàll bu njëkk ba la jàllee, laajul code, laajul dara, voilà. Te bu laajoon code sax, kooku day mën a joxe li nga xam ne mooy kii code bi, SMS, mais laajul dara comme fii ni mu doon amee. Léegi bu ñu ko waree envoyé courrier comme nii, ci adresse xarit bi lañ koy envoyé. Su demee nag léegi ba war a fayee ko tamit, compte banque xaritam boobu lay def. Bu ñu ko defee paiement, xarit bi yónnee ko ko Sénégal. Loolu mooy contournement bi bu gën a simple bu ci am, waaye bu gën a simple te gën a difficile. Moo gën a simple parce que boo amee ku la ko defal day simple, mais pour nga am ku la ko defal mën na nekk problème. Mën nga xam sax ku nekk extérieur te du la ko nangoo defal, parce que bu comprendrewul yëf yi, monétisation YouTube ak yooyu, léeg-léeg du ko nangu. Déjà rek jox la adresse, jox la yëppam noonu, day defe day yóorul affaire internet nangam nangam. Loolu mooy inconvénient bi si nekk. Léegi nag ñun am na solution yuñ ci réfléchir pour monétisation yi bañ a taxaw en attendant problème bi di régler. Voilà, vidéo bii di ñëw dinaa leeral solution yooyu leen la, wax option maam ñetti option yi nga xam ne préconisé. Benn mooy bu njëkk ma expliqué, mais dañ ko gën a détaillé ak yeneen ñaari option yi. Bu ko defee kenn ku si ne nga xool bi la ci gën a arrangé nga def ko en attendant ngay mën a am sa AdSense su bopp. Loolu mooy pour ñi nga xam ne amuñu AdSense. Voilà, ñi amoon AdSense yomb damay dañuy bañ a créer bu bees, mais dañuy su ñu amee seen bu war a monétiser, ñu connecté ko ci seen AdSense bu existé déjà. Loolu mën na nekk. Voilà, leen tam mën na nekk jënd AdSense tam, parce que AdSense yi dañ koy jaay. Voilà, mën nga am koo xam ni dafa am compte boo xam ne utiliser tu ko te amoon na AdSense, wala mu am ñaar ñetti AdSense, ñetti yëpp soxlawu ko. Voilà, mu ji mu nga am problème, contacté ko, mu jaay la benn bi, voilà, nga jënd ko, après commencé ko utiliser. Loolu day am. Voilà, loolu ngeen comprendre ko noonu. Mais de toute façon daal dinañ def vidéo boo xam ne muy bii topp si bi, dinañ ñëw wax solution yi nga xam ne moo ci disponible. Kenn ku si nekk na nga xool bi la si arrangé, après nga def ko incha Allah, le temps que problème mu code yi di régler, parce que mënut a durer indéfiniment. Voilà, question de temps la, mais dina mës a régler. Internet moom kenn mënu koo bloqué di dem rek, tôt ou tard dana régler incha Allah. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show